Non, xam nga déjà communiqué bi, déjà il faut ñu xam ne dañ leen ko forcer, su du lu ñu bëgg. Nit ñi ñoo leen sam démb, wax leen ne faw ngeen jénn wax, sénégalais yi xam lan moo xew, ñu doog a jénn wax. Bi ñu jénnee wax, duñu wax ne dette bi dafa jaar yoon. Maanaam communiqué bi daf man xaw ma ñeneen ñi, mais man daf maa gën a wan ne mbir mi am na lu ci lëndëm. Li tax mooy Financial Times bu jénnul woon, ñoom dinañ ñu wax, dinañ communiquer wax ñu ne lépp nañ bor bu toll 425 milliards. Est-ce que dinañ jénn wax ñu ko?
Est-ce que naroon nañ ko yëg, d'autant plus que voyage ba sax Madiambal moo ñu ko yëgal.
Moom laay wax, c'est-à-dire tout au long de ce processus départ ci voyage ba, un premier ministre di voyager dans un gouvernement sérieux, kenn xamul lu muy doxi, kenn yëgul voyage bi, ba il a fallu un journaliste comme Madiambal Diagne wax ñu ne dem na voyage pour que après le président de l'Assemblée nationale et membre de son parti bu Pastef doog ñoo wax ñu dafa dem, xaar leen ko rek, dafa dem wuti xaalis, ñaanal leen ko Yàlla, bu ñëwee di ngeen kontaan. Léegi ñu toog, xaalis boobu xamuñu nu mu demee, xamuñu nu mu ko utee, kenn waxul lu ci jëm, ba beneen yéenekaay britannique jénn wax ñu ne Sénégal àbb na àbbin gu jaaduwul yoon xaalis, war koo fay fay wu jéggi dayoo bu dara metti ci askanu Sénégal. Ngeen doog a jénne communiqué di ñu ko wax. Communiqué bi dafa gën a wane ne mbir mi am na lu ci leerul, am na njuuj njaaj, am na loo xamante ni lëndëm na ci, te loolu lañ leen doon xaar. Beneen bi mooy démb maa ngi ko doon wax fii et je vais le répéter: ñun xaaruñu rek ay waxi mbedd, ay waxi banc public, ay waxi banc jaaxle, xaaruñu. Ñun lu ñuy xaar mooy ngeen dem ca pencum ndaw réew ma, fa ñuy waxtaanee li nga xam ne moo ñeel kopparu réew mi tey ak ëllëg, am ñu fa toogal réew mi, ngeen wax ak ñoom, ñuy dégg wax ju leer nàññ, ngeen argumenté, ñu posé leen ci ay questions, ngeen wax ñu ci lu nit mën a yóbbu këram. Mais fii may wax ak yow ni kenn waxuñu ñu lu leer, kenn waxuñu loo xamante ni nit mën na ko jàpp. Tey bi Madiambal Diagne jénnaatee wax lii moom moo doon wax léegi, du ma si delluwaat. Li ma doon xaar mooy ñu édifier ñu, wax ñu exactement li Madiambal Diagne di wax, lan moo ci am ak lan moo ci am. Mais comme à l'accoutumée, boo xaaree ñoom ñu jénn leeralal la, ñu ngay jénn di xas Madiambal Diagne. Ma ne leen moom amul solo ci wax ji, la mu wax moo ñu amal solo.
Solo am na wala amul?
Waaw, fi mu toll nii dette bi moo am solo. Dette gi la ngeen séqanteeg le propriétaire de Manchester City, am na wala amul? Lam ca wax am na wala amul? Dañ koo jox suuf su baree bari fële ca Mbuur pour mu def fa centre am ngir mën a jàppale waale doomam, am na wala amul? Parce que doomu footballeur am, yoonu état du Sénégal nekku ci. Bu fekkee da koo jël di lijjanti ay business yi état pour xàllal yoon doomam, ni ko Madiambal Diagne waxee, bu fekkee amee na ni loolu, c'est extrêmement grave, parce que ñun ñëpp ay doomi Sénégal la, ñun ñëpp a war a profiter ci Sénégal, du kenn rek moo ci war a profiter, ñeneen ñi toog. Donc loolee lépp dañ ci doon xaar ay réponses, mais malheureusement ba ñu génnee ñu ñaan ne dinañ la indi léegi, di nga ñibbisi léegi, di nga xam, di nga nangam, ay waxu bopp xale, ay wax yu amul bopp amul genn. Et pour man, c'est l'information la ñu waroon a ñëw waxtaan ci, leeral ci li nga xam ne moom mooy bopp sénégalais yi.
En tout cas, alors Fall Ndiaga, gouvernement bi bi ñu fi nekkee ba tey, donte dañoo jaay askan wi li nga xamante ne mooy la bonne gouvernance, mais kenn gisu leen ñu amal li nga xamante ne moom mooy audit bu complet ci li nga xamante ne moom mooy les finances publiques depuis bi ñu accès ci nguur gi ba tey. Et aussi, est-ce que corps de contrôle yi waruñu woon mën a addu ci li nga xamante ne moo am, lu ci mel ni Cour des comptes ak Inspection générale des finances, nga xam ne ñoo gën a habilité pour wax ci bor boo xam ne peut-être nguuru Sénégal àbb na ko ak ci yenn condition la? Sénégalais yi mérito nañu xam ce qui se passe également.
Est-ce que Cour des comptes yëg na ko? Ndax Est-ce que parce que député ya nekk assemblée, ku ci mel ni Abdou Mbow, waroon na mën a expliquer fi bor bi jaar te moom amu ci lu ko ci leer, ku mel ni Thierno Alassane Sall, ku mel ni Anta Babacar, ku mel ni ci ay député yoo xam ne ñoom rek bi coowu bor bi amee rek mënoon nañoo expliquer ni bor bi kat fii ak fii ak fii ak fii la jaar, nii lañ ko voté, nii lañ ko lebee, bu ñu amoon information bu ni toll.
Dañ ko koo nëbb moom it.
Mais député yi nga xam ni sax ñoom ñoo ñu représenté ci assemblée nationale, ñoom seen bopp sax ñoom bor bi da leen a ump, bor bi leerul seen bopp. Waxuma ak nag bala cee Cour des comptes di wax ak yeneen yi kii yi cour yi, mooy day fekk ñu am information yu daje. Man li ma jàpp mooy lu lëndëm la, ndax li lëndëm gi moo ngi tàmbalee ca ba ñuy dem, ñoom yëgaluñu. Madiambal Diagne ma nekk France moo ñu ko yëgal. Bi bor bi amee tamit, ñu ni mars 2025 la, ki ñu ko yëgal tamit ab journal la bu nekk ca bitim réew. Lenn réew mi informé wuñu.
Bu ñu fàttali ko ba ñuy dem, ñii wax nañu ne dafa dem umra, ñii wax ni dafa dem lijjanti ji xaalis. Xaalis bii Maadu moo taxoon ñu annulé woon suñu conseil des ministres ba ñu waroon a def. Yaa ngi koy fàttaliku. Maadu ci laa doon tooñee Ahmed di ko wax ni ko ginnaaw dañuy toog conseil des ministres di wax projet, di wax projet, bu ñu leen digalee lu tooy xepp, ñu jar nañu annulé conseil des ministres ci wax loolu. Ci ñëw ci lii fi may waxee moom mooy yaa ngi wax ni ndax bettuñu. Betteel am na. Betteel bi moo ngi tàmbalee ci slogan yi ñuy jox saa su nekk, jub jubbanti. Ñoom waruñu woon a xaar scandale bu toll nii, te scandale la moom mooy député ya nekk assemblée, mbir mi lëndëm seeni bopp ba ñuy laaj liif ak naka la ak fan la ak nan lañ ko àbbee, intérêt yi lan la ci Sénégal, loo xam ni yaa ngi ko war a fay fii ak 2028. Kon intérêt yam cay topp intérêt yu jéggi dayoo lay doon. Beneen bi moom mooy ñoom dañoo war a leeral, parce que leeral gi moom mooy mënuñoo tuumaal ñi fi nekkoon lépp ay sàcc lañu, ay truand lañu, dañoo détourné, dañoo am bor yu ñu nëbb. Ñu dem ba ci seen régime, 2 ans après ñuy wax waxi xaalis ni leb nañu. Même lebin bi bu jubee tamit mooy sénégalais yi dañoo am droit ñu leen di informer ci xaalis boo xam ne ëllëg ñoom ñoo ko war a fay, ci ëllëg ci seen ñaq lañ koy fayee. Moo ngi tàmbalee ci lëndëmal, mooy ba ngay dem kenn xamul lan nga wuti, la nga am informé woo ko sénégalais yi pour ñu xam ni 600 et quelques, nu mu tëddee, 4 milliards et quelques, 25, 20 et quelques milliards nga leb. Bi nga ñëwee informé woo ko. Bi nga bi li andi coow li moom mooy bu dul woon journal bii bindu ko, ñun tey kenn du ci def débat. Démb ak léegi yaa ngi leen di dégg ci bande FM yi, yaa ngi leen di dégg ci communiqué yi, yaa ngi leen di dégg ci débat yi. Mais li gënoon a yomb moom mooy bi ñu lebee ji xaalis bi ni kat ay lay yéwén lebi nañu xaalis, parce que ñun ñoo ngi doon séentu ñu am xaalis. Parce que problème mu FMI yëpp moom mooy nan la FMI di fexee ba Sénégal am ñu financé ko ba mu am koom-koom. Léegi nag yow def nga sa yeneen i pexe, sa ndam la woon bu doon jub na, sa ndam la woon laa wax bu doon jub na, mooy wuti naa alal gu ni toll te jaarul ci FMI, 400 et quelques milliards wuti naa ko te jaarul ci FMI. Ndam la woon goo xam ne dañ ko waroon a baaxoo. Bi ñu waxee affaire diaspora boobu nga xam ne diaspora yi ñooy cotiser nangam.
Diaspora bond.
Diaspora bond bi ñu ko lañ ca amoon dañ koo publier, baaxoo ko. Est-ce que comprendre nga? Yuuxoo ko, jubilé ko. Waa astumaak lu toll ni 420 et quelques milliards yoo xam ne yaa ngi ko jëli andi ko ci réew mi, ñu ni woon muut. Nit ñi naan réew mi metti na, réew mi metti na, réew mi metti na, ñoo muut. Beneen bi moom mooy am na alal goo xam ne bu ñu toll boo ko lebee andi ko ci réew mi, dañuy laj, dañ cee war a teg bët. Nan lañ ciy tegee bët? Moom mooy nga tàmbali ay chantier wala nga yeggale ay chantier. Waaye xaalis bu ñu toll nga jël ko yóbbu ko trésor public, ana lan nga koy doyee? Nga naan noonu deet nangam ak dama ciy fay ay salaire rek, dama koy def ay nangam. Mënuñu di leb. Bi ñu toogee ba léegi, man li ma gën a bañ a d'accord moom mooy mënuñu di leb di fay ay salaire. Réew moo xam ne loolu leb fayee ko salaire mooy réew moom dafa ndóol. Réew moo xam ne loolu leb ci alal fayee ko ay salaire mooy réew moomu am dematul. Réew moo xam ne loolu leb fayee ko ay salaire mooy réew mi ñi ko yor dañoo tële, te loolu laa gëm.
Day mel ne problème bi daal da nga koy déplacer rek, waaye daanaka résolu nu ñu koy waxee sax.